Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci politiciens yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Foofu laay ñëw defal leen benn vidéo bu gàtt, waxtaane ko ak sénégalais yi. Sénégalais yi nga xamante bi nit yu dëggu lan, sénégalais yi nga xamante bi réew mi leen ñor, sénégalais yi nga xamante bi seen intérêt réew mi moo leen gënal seen intérêt. Sénégalais yooyu laay waxal, mais waxuma ak sénégalais yi nga xamante bi ay saay-saay lan, sénégalais yi nga xam ne xajaleen tane ci kër, sénégalais yi nga xamante bi ñoo nekk ci plateau rajo yi, sénégalais yi nga xamante bi ñoo nekk ci internet bi di défendre seen candidat, te seen candidat yooyu ay saay-saay leen, ay politiciens yoo xamante bi ñoo fi nekk 1960 ba léegi, mosuñoo jëmal réew mi kanam. Ci li ñu def mooy pàccoo àll réew mi ak di dund ci deretu askan wi. Politiciens yooyu nag, sénégalais yi nga xamante ni ñoo ngi ci internet bi di leen défendre ak ñi nekk ci plateau rajo yi di leen défendre, ñooñu waxuma ak ñoom, parce que ñooñu xaj. Sénégalais yooyu di défendre saay-saay soosu, xajaleen tane ci kër. Ñooñu mbalit ma lañ mérito jël rek sànni sa mbalit ma, comme ni ko sëñ Mountakha waxee rek, lu bon moom sa mbalit ma rek. Ñooñu nag, sénégalais yooyu nga xam ne ñooy défendre saay-saay soosu, ñooñu jël leen sànni sa mbalit ma. Loolu mooy dëgg. Kon maa ngi wax ak sénégalais yu dëggu yi nga xam ne réew mi moo leen ñor. Ñooñu nag ñoo ëpp Sénégal. Saay-saay si nag, ñoom luñ lekk rek la ñuy wër, nangu ñëw liggéey. Ñoo ngi ci internet bi di def nekk ay muudu yoo xamante bi muudu yu perte lan. Ñenn ñi nekk ay caga, ay jigéen yoo xam ne ay caga lan, ay caga yoo xamante bi màggati tubaab ñoo leen yor. Dañoo dem ba kenn soxlaatu leen, kenn soxlaatu leen. Ay caga yu màggat, kenn soxlaatu leen. Ñi ne dañu da wuti politique ba wut seen candidat, yaakaar na seen candidat dana falu, te Yàlla xam na ne seen candidat yooyu saay-saay soos du falu, duñ mos a falu. Réew mi dinañ def révolution. Buñ defee révolution nag, dañuy defi élection. Bu boobaa képp ki nga xam ne sàcc nga alalu askan wi, doo bokk ci élection yi. Kon loolu nag sénégalais yi bàyyi xel. Kon saay-saay sos waxuma ak ñoom, xaj moo leen tane ci kër. Ñiy défendre ay politiciens yoo xamante bi ci ay deal si la ñuy dox, ci kàcc si la ñuy dox, lu ñu wax tey bu subaa ñu weddi ko, waxuma ak ñooñu. Waxuma ak sàcc si nga xam ne dañ ay sàcc lan, ak ñi nga xam duñ kaasal sénégalais yi. Kon ñooñu waxuma ak ñoom. Ñi nga xam ne duñ nekk di kaas ci intérêt réew mi, bu élection yi jubee rek ñoom ñu génn pour nax sénégalais yi. Ñooñu waxuma ak ñooñu. Politiciens yooyu ay saay-saay lan, ay faramason lan, gëmuñu dara, luñ lekk rek lañ gëm, gëmuñu réew mi. Waaw, kon am na ñooñu nag, am nañ ay xaj yu leen nekkal ci internet bi, am ay xaj yu leen nekkal ci plateau rajo yi. Ñooñu nag na sénégalais yi xàmmee ñooñu. Ñooñu baaxuñu ci réew mi. 1960 ba léegi ñoo fi nekk, mënuñoo jëmal réew mi kanam. Si liñ dëkk si ay dil ak sàcc àllu réew mi. Gouvernement bu fi toog, gouvernement bu toog, da ngay lekk ba suur, yaag say mbokk, yaag say mbokk, bàyyi askan wi ñuy galeero. Noonu lañ ko bëgg a jàppee, di def ay dil. Boo dee ba daanu ba sàcc àllu réew mi, ba sàcc àllu réew mi, xam ne boo demee ñu tëj la, nga def ay dil, nga def ay dil, keneen ñëw daal ne ax nañ ko bàyyi, fexe sàcc comme ñoom, comme noonu rek. Gars yi noonu lañ bëgg a jàppee réew mi. Léegi nag na sénégalais yeewu, sénégalais yu dëggu yi nga xam dañoo dëggu, réew mi leen ñor, nañu yeewu def révolution. Bu ñu defee révolution nag, duma politiciens yi. Loolu laa gëm, révolution ñu duma politiciens yi ak képp ki nga xamante bi yaa ngi jàppale waale saay-saay sos, ñi boole si biir duma la. Loolu mooy dëgg. Kon mbokk yi, politiciens yi nekk Sénégal danoo yab sénégalais yi, du ñu wax dëgg, ci kàcc sa lañuy dox ak ci ay dil, ay saay-saay lan. Am na ci politiciens yu baax nag, am na ci ñoo xam nit yu baax lan, am na ci ñoo xamante nit yu baax lan, réew mi rek moo leen ñor. Am na ci ñoo xamante bi nag gëmuñu réew mi, intérêt français yi la ñu défendre. Ñiy défendre français yi nag, ñiy défendre français yi, ay sénégalais yoo xamante bi ay saay-saay lan, di ànd ak ñooñu, di leen kaasal, di saaga ñi nga xamante bi réew mi la ñuy kaasal, di kaas pour nasaraan si niñ mën a jële nasaraan si suñ alal ji nga xamante bi dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew. Loolu dàkk. Am ay saay-saay yoo xam ne ay xaj lañ, ay jaam lañ, seen maam yi ay jaam lañ woon, di saaga ñooñu. Ñooñu xaj moo leen tane ci kër, ay mbalit lan ñooñu, ñu nit yi bon lan. Nag sénégalais bàyyi xel réew mi daal. Képp ki nga xam ne bi yaa ngi jóg di xeexal réew mi, di kaasal réew mi, képp ku lay attaqué rek, xaj moo la gën ci kër. Am na ñu nekk ci internet bi nag ñoo xamante bi.
Ñenn ñi ay caga yoo xamante bi lan, ay caga yoo xam ne Europe lañ nekk, topp paayi tubaab bi ba màggat, kenn soxlaatu leen. Léegi nag liñ xewal mooy xool benn candidat boo xamante bi am na xaalis, ñi daw topp ko, ñi daw topp ko, di jël di ko saagaal, di saaga nit ñi, di ko saagaal, di ko saagal yore di saaga ku génn kii rek ñu saaga la. Candidat boobu di la jox xaalis. Ñoo loolu nag sénégalais bàyyi xel. Comme ni Souleymane Jules Diop boobu nga xam ne saay-saay la, xaja ko tane ci kër ni mu daan def, te Yàlla xam na ne Souleymane Jules Diop gëmut réew mi. Li mu gëmën mooy comme dem pàccoo ji rek. Moo tax dëkk ba ñëpp ay politiciens leen, ñëpp i politiciens leen, ñëpp ay politiciens leen. Maa ngi ci gis benn waay bu ñu naan Assane Sylla, wax na ba ne bay défendre ab candidat am di attaqué beneen candidat. Nee na li mu def moom bay joxe référence ne Espagne, li mu def Espagne dafay kàcc. Man maa la ko wax, Assane Sylla, yow moomu da ngay kàcc, waxoo dëgg. Li nga wax ci Espagne ay kàcc la, defoo dara fii, mosoo fay dimbale sénégalais. Muudu bu perte nga, amatoo foo jëm, amatoo liggéey. Liggéey dafa fii, liggéey dafa metti. Tubaab bi balañ laa jox seen xaalis da nga liggéey ba kii. Looloo tax mu daw dem Sénégal léegi di politique ànd ak sàcc sa. Kon kooku kàcc lay def, waxu dëgg. Am na beneen muudu bu ñu naan Xaadim Guèye, mi ngi Italie. Kooku moom waxuma ay waxam, ab saay-saay boo xamante bi la, ci kàcc si lay dox. Macky Sall lay kaasal, ci kàcc si lay dox. Lu mu wax rek ay kàcc la, lu mu wax rek ay kàcc la. Kon nag sénégalais bay xel. Kon mbokk yi, loola indi ñi nekk ci internet bi ak ñi nekk ci rajo yi di kaas, di kaasal seeni candidat yoo xam ne ay sàcc lan, ak seeni candidat yoo xam ne si dil si leen di dox. Ñooñu daal waxuma seeni wax, ay xaj xaj moo leen tane ci kër, mbalit ma leen dañoo leen jël xëpp leen sa mbalit ma. Kon na ci sénégalais yi bàyyi xel, na ci sénégalais yi bàyyi xel. Ñi def révolution jële fi saay-saay soos, jële fi saay-saay soos, na ci gaañu bàyyi xel. Am na ay candidat nag yu baax a baax a baax, candidat yu baax, candidat yoo xamante bi réew mi rek moo leen ñor. Candidat yooyu nag seen ak mbaax ak seen sell moo tax ñu jëlee leen, tuumaal leen, dugal leen ci kaso bi. Te Yàlla xam na ne leen tuumaale ay kàcc, ci ay kàcc sa leen ko dox, ci ay kàcc sa leen ko teg. Def ak benn parti bo def ak benn ay saay-saay yoo xamante bi saay-saay soos ñoo fi nekk 1960 ba léegi. Ñi def ay deal, ñi def ay deal, jàpp candidat boobu dugal ko ci kaso bi. Ca candidat boobu de liñ ko dugalee ci kaso bi ay kàcc la. Traciment yi nga xam ne ñoo sàcc àllu réew mi si deret si la ñuy dund, saay-saay soos la ñu war a jàpp. Mais candidat boobu ak mbaaxam ak sedd gi mu sedd ak mbaax gi mu mbaax moo tax ñu jàpp ko. Sénégal bëgguñu ku baax, ku baax ku fël rek gaañu di la xeex. Ay saay-saay ñoo ay ñoo xamante bi ay xaj ñoo lay xeex. Ñenn ñi nekk ci plateau rajo yi, nekk ñenn ñi nekk ci internet bi, yore seen làmmiñ yi bon di la xeex. Te Yàlla xam ne liñ lay xeex teguñ ko ci dëgg, ci ay kàcc si lañ ko teg. Kon na ci sénégalais bàyyi xel. Sénégalais lu mu dugg rek yàq ko, lu mu dugg rek yàq ko. Moo tax ñenn ñi def seen i mouvement, ci mouvement yi ñuy def Yàlla xam na ne du mouvement yi dara. Ay waa Y'en a marre, Y'en a marre, Y'en a marre ñu war ko tas. Y'en a marre lu muy Y'en a marre ñu war koo tas. Ña fa nekk ñëpp ay saay-saay la, ay faux malade, faux malade. Racine Talla mooy magam. Racine Talla ab saay-saay la, moo nekk RT, mooy directeur RTS. Fadel Barro, Abdou Latif Coulibaly mooy doomu ndeyam la. Abdou Latif Coulibaly bi nga xam ne xàcce ko tane ci kër, kooku moo yore liifaram doon bind ci su di diingat Sëñ Saaliw, di wax ne di wax di diingat Sëñ Saaliw. Kooku saay-saay soos ñooñu ñi ñëw fi bëgg a gëlëmal xelu askan wi naan dañuy xeex ak saay-saay soos. Kenn waxut seeni wax, duñu dara, gëmuñu réew mi, lu ñu lekk rek la ñuy wër. Ñenn ñi góor jigéen ñoo leen financé. Waaw, ay góor jigéen ak ay franc-maçon ñu leen financé. Am na ci candidat yoo xamante ay franc-maçon ñoo leen financé. Na ci gaañu bàyyi xel. Kon mbokk yi, loola indi fi ma daan fi may daanele nag ci troisième mandat bi nga xamante ni moom la ñuy wax. Troisième mandat boobu ñi koy wax ak ñi ciy def débat ñëpp ay saay-saay lan. Journaliste Sénégal yii dañuy fontoo Sénégal yi. Dem leen ngeen liggéey, bàyyi politiciens yi. Bu ñu waxee ñi tàllal ay micro ay Mame Gor Diazaka wala ay ñoom Moustapha Cissé Lo wala saay ay ñoo xamante bi tekkiwuñu dara ci Sénégal. Ku ne yore soo làmmiñ di wax loo xam ci troisième mandat bi ñii di wax. Yow xanaa bala ñoo wax troisième mandat, yow loo xamante bi kenn, est-ce que Macky Sall mandat bi dana àgg sax? Mandat Macky Sall bi dana àgg? Mandat boo xamante bi moom dafa sàcc, dafa sàcc, faluwut, dafa sàcc. Ñiy wax waxi troisième mandat, Macky Sall si boppam soxlawul troisième mandat, moom si boppam soxlawul troisième mandat. Xanaa pour pétrole beeg gaz bi moo tax ñu nekk pétrole beeg gaz bi pour ñu fàtte ko bañ cee wax, moo tax ñu yëkkati troisième mandat. Mais Macky Sall si boppam du am troisième mandat, moom ci boppam du posé candidat 2024, du ko posé. Man maa leen ko wax, soxlawu ko moom Macky Sall, soxlawu ko. Macky Sall li mu bëgg fi mu toll nii, bu demee ab famille bi mën a nekk si jàmm rek, ca ci pàccoo lañ def. Loolu nag, képp ki nga xamante bi lekk nga alalu askan wi, da nga génne alalu askan wi. Képp ki nga ko lekk tracement moo xam jàppal nañ la, da nga ko génne. Am na ñoo xamante bi dañ leen a jàpp ci ay kàcc, am na ñoo xamante ci ay kàcc si lañ leen jàppee, ci ay kàcc lu ne du dëgg si lañ leen jàpp. Ñooñu waxu leen, mais saay-saay si nga xam alalu askan wi lañ sàcc, ñu jàpp leen, ñooñu danañ leen attewaat, danañ fay lu ñu yoral alalu askan wi ak tracement yi. Yaakaar na ñoo yaakaar ne raw na, rawaguñu. Képp ku lekk alalu askan wi da nga ko gëq. Kon mbokk yi, loolu laa andi na gaa yi dem liggéey dëkk ba, ñëpp mënu ñoo nekk ay politiciens. Dem liggéey, bàyyi saay-saay si ay Mame Gor Diazaka, kenn waru ko jox micro di ko dëpp micro mooy wax. Fatou Thiam, ñooñu kenn warut a wax ak ñooñu. Bu ngeen di dëpp micro, dem leen dëpp ko ñi nga xamante bi danañ waxal réew mi ñu lu am njariñ. Bu ñu waxee nit ñi jariñ ci ñooñu, ngeen dëpp micro ñu wax lu intérêt réew mi. Mais ay journalistes yoo xam ne ay saay-saay lan ak ay waykat yoo xamante bi si deretu askanu si la ñu dund, ay Mame Gor Dia sàcc soosu moo sàccan Bamba ji Fall, député Fatou Thiam, Fatou Thiam nekk jabaram, kooku nga xam du dara, tekkiwu dara. Yàlla xam na ne am na ñoo xamante bi tekkiwuñu dara si Sénégal. Jël leen sànni sa mbalit ma, sànni sa mbalit ma, ci sànni sa mbalit ma la ñu war a def. Am na ay sénégalais yoo xamante bi tekkiwuñu dara si réew mi, ñoo xamante bi xaj moo leen tane ci kër, parce que jëriñu dara Sénégal, yàq la ñuy def, baaxuñ ci, posen lan ci Sénégal, posen lan ci Sénégal. Bari nañ, am na ñoo xamante bi tamit ñu ngi ci internet bi di wax, posen lan ci Sénégal, baaxuñu. Kon loolu nag sénégalais bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la da andi di leen wax ni politiciens yii ay saay-saay lan, ay naafiq lan, si ay dil si la ñuy dox, si ay kàcc si la ñuy dox. Bu ñu amee lu ñu war a wax rek, pétrole bi ak gaz bi mi ngi fi, ci politiciens yi ñoo ko sàcc, bëgg a def ay dil pour ñu fàtte ko, sénégalais yi fàtte ko. Loolu nag mënta nekk. Révolution nañ ko def, duma politicien, organiser élection, ku gañe sénégalais yi fal la, ku gañe nga yor réew mi, pétrole beeg gaz bi dellu ci sénégalais yi. Looloy dëgg. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex, xeex di dem rek. Jërë ngeen jëf mbokk yi.